Bienvenue sur TIV Info. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Salaamaaleykum yaay boy.
Waaw, maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Man Ndeye Faye laa tudd.
Maman Ndeye Faye, ñu ngi la fekk ci biir marché bi, yaa ngi daan sa doole. Naka nga gisee li nga xam ne mooy maladie bi, amul benn impact?
Waaw, maladie bi day ñoo ngi am njàqare, waaye nag ñoo ngi sant Yàlla bu wér.
Man xam nga la moo ma jaaxal, mais takkoo sa masque, an sa masque?
Masque yi, ah, ñun kat dañoo diggoon nag, joxaguñu benn masque, joxuñu dara. Waaw, te masque yi buñ ko indee fii ni 2000, loolu koy foraatu nu mu koy amee? Ah, ñun de gisaguñ dara, ñun waa marché ñoo ngi nii toog de, gisaguñu dara. Lii ñu am ñoo koy foraatu. Mën naa laa génneel sel bi nag a ngi ci biir. Minute yu ma toog laal ci sel bi. Waaw, di raxasoo saabu ba mu set. Xaalis bi may jox maa ngi koy def ci eau de Javel bi. Jaaykat nag moom dafa gëm Yàlla, ndax mënuñoo toog, ndax lii ñuy xuslu fii moom la ñuy bokk ak suñu njaboot. Waaye nag noo ngi sant Yàlla bu wér, di julli ci yonante bi, di ñaan Yàlla mi ko fi indi mu jële ko fi, ndax moom kese moo ko fi mën a jële ak moytu.
Waaw, léegi distance bi mbaa yéen a ngi koy respecté, maanaam distance beeg yooyu?
Bu baax, gis nga mbaar mi ñeenti nit a ngi fi, waaye gis nga man fee laay toog, fii am na ko fi toogoon. Waaw, ñoo ngi def noonu, ñoo ngi moytu bu baax daal.
Lan ngay wax ñeneen maman yi nga xam ne ñoo nekk fii di daan seen doole ci kii bi?
Doole xanaa ñu def noonu rek, moytu bu baax, di sorewante, li nu digal ñu di ko def, bañ di booloo. Waaw, di ñaan nag Yàlla jële ko fi ci barke Sëñ Fallou, barke Alaaji Malick.
Boy.
Maaleykum salaam sama doom.
Yaay boy, tur bi naka la?
Maam Diaw Mbaye laa tudd.
Yaa ngi fii ci marché bi di daan sa doole, mbaa feebar bi amul benn impact bu mu def ci feebar kii bi?
Ndaxte li président Macky bëgg, sëriñ bi bëgg ko, responsable bi bëgg ko, loolu la ñuy def. Dañuy toog ci kër yi, dañoo wax restez chez vous. Waaw, ñi ngi toog, waaye njaay mi moom balaa 10 heures lépp càng, jaayuñu dara. Gis nga bagage yëpp ngi tubaarkàlla macha Allah. Mais ñi ngi sant Yàlla rek daal.
Waa léegi kon am na yenn règlement yi nga xam ne tëral nañ ko, kuy jaay da nga war a am masque, am sa masque.
Loolu moom du ko yàq, parce que nee nañ moom li yoon santaan toujours dañ koy def. Ñun marché bi dañ fi ñëw diñu joxe masque, avant ñu ñuy joxe masque danoo amoon suñu masque. Xaaral ma takk masque bi woon la. Waaw, léegi damay tabarkàlla macha Allah, danoo am ay masque, am ay gants, yor suñuy madaar di raxasu. Xaaral ma génn madaar yi wan la, danoo
Non, garaawul garaawul, boo ko waxee rek am na.
yor suñu madaar, yor suñu yëf di raxasu, di def ba mu baax, parce que loolu la yoon santaane, loolu la diine ji santaane, pour Yàlla musul nu ci jàngoro ji, parce que mën nga koo dëgg yóbbu ko sa kër, lor ña fa nekk.
Waa léegi yaay boy, gis nañ ne tamit dajaloo bi mu ngi am ci biir marché yi wala amatu fi ba léegi?
Non, dajaloo moom amatu ci biir marché, parce que marché ku nekk da ngay moytu sa morom. Koo jënd bisaab fi mu ne da ngay daal daw taxaw daan di fee 100 mètres, taxaw ni e borom bisaab jox ma bisaab, borom bisaab daal di yëkkati bisaab bi teg sa loxo. Voiture yi daan dajaloo du yëpp ay ñett ki ñeent, léegi par benn la ñuy yeb. Kalandoo yi par ñaar nit la ñuy yeb. Marché yàpp boo dikkee da ngaa salaamaaleykum maaleykum salaam, yor say gants jaay ma yàpp, ñu jaay la nga dem jënit noonu. Dajaloo ma amatul marché, moo tax marché dara jaratul. Boo xoolee marché bi ni mel, xam ne dara amatul ci marché bi, amul dajaloo, amul bruit, def fu la def fayda, jënd sam njënd dem ñibbi. Ñiy jaay toog seen place, boo xoolee suñu place yi nii kenn nekku fi, parce que dajaloo boobu ñuy tere loolu la ñu wax, restez chez vous. Kon marché bi dañoo wax ni restez tranquille waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maman, naka nga def?
Maa ngi fi.
Naka marché bi?
Marché baa ngi nii rek.
Tur bi naka la?
Astou Fall.
Ñu ngi la fekk yaa ngi sa biir, yaa ngi jaay sa njaay mbaa. Mais ana masque bi?
Masque bi moom gisuñu masque. Waaw.
Gisu leen masque?
Déedéet.
D'accord, masque boo ko gisul doo ko jënd wala nu mu fa demee noonu?
Ah kay, dinaa ko jënd. Waaw.
D'accord, waa léegi naka ngay wax yeneen maire yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci fi, ñu ngi fi ñu respecté li nga xam ne mooy distance bi, distance bi yéen a ngi koy respecté?
Ñun respecté nañ ko parce que ku nekk sori nga sa mètre un sa bopp 1 mètre. Kenn ku ne sori nga ko sa morom, waaw. Waaw, respecté nañ ko daal.
Léegi la mooy mot de la fin, la ngay wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir marché bi?
Ah, xanaa ñu moytu rek, fagaru rek. Moom daal lu ñu ne baax na daal, jéem koo def ndax ñëpp la ñuy dimbali daal. Waaw, loolu daal mooy mot de la fin. Ñun ñëpp lañ fagaru rek, waaw.